Rahmatullahi wa barakatuhu. Isxalakum laqal baas.
Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. Loolu la yoon wax.
C'est fait, c'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent à la face de l'Afrique. Vidal.
بمحو دائي أسبل صدوري أصلح أموري.
قلبي من خيال قد سرى.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu taal.
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar lu baree bari. Gannaaw bañ leen jaajëfalee lu baree bari, di leen tatagal, di leen jox seen yëguwaay, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci opportunité d'affaires bi ñuy wax Longrich. Voilà, man maa leen war a defal li nga xam ne mooy présentation bi pour nga yow mi nga xam ne par exemple dara ñorul lu dul comprendre dëgg-dëgg business bii ñuy wax Longrich, nan lay fonctionner, nan lay doxee. Di la jaajëfal bu baax te di la masawu coono bu baax a baax. Di la wax ne business Longrich nag, macha Allah, nekk na business boo xam ne business boo am solo la. Voilà, nekk business boo xam ne macha Allah, nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, parce que business boo xam ne day changer ay vie doomu aadama. Voilà, boo xoolee nag suñu présentation, dañ koy tënk ci ñetti poñ. Bu ci njëkk mooy qui sommes-nous, mooy ñun ñooy ñan. Beneen bi ci tegu mooy que faisons-nous, ñun lan lañuy def. Troisième question bi mooy comment nous rejoindre, nan ngay def boo bëggee bokk ci marketing bi wala ci business bi ñuy wax Longrich, nan nga ci def ba bokk ci. Gannaaw bu ñu leen leeralee ne business Longrich moom, comme niñ leen ko waxee, nekk na benn multinational boo xam ne fu waaye nekk mën na ko def te du ko yàqal ci lu mu nekk dara, parce que multinational la boo xam ne daa tasaaroo ci àdduna wërngal këpp. Ki nga xam ne nag moo ko créé mi ngi tudd Monsieur Suzoué. Monsieur Suzoué mii ngeen seen ab chinois la boo xam ne Yàlla da ko may lool, baaxal ko lool tamit, nekk koo xam ne Yàlla da ko dimbale ci wàllum gàncax, mu am ci connaissance lool. Mu sos entreprise bi ñuy wax Longrich atu 1986. Soo xoolee li ci digg bi nii, moom la ñuy wax CV. CV nag, bu ñu la ko waxee, mooy bataaxal. Bataaxal mooy lan? Mooy mandarga gi wane exactement, mooy mandarga gi wane maanaam moom mooy kan, moom monsieur Suzoué. Soo xoolee, am na diplôme bu kawe bu ñuy wax Master of Business Administration, di diplôme MBA, nekk diplôme boo xam ne foo ko amee, dëkk boo ko mën a yóbbu dañ koy accepter, dañ koy nangu, parce que li tax day réduire le taux de chômage bi, ñàkk xëy ndaw ñi. En même temps day développer li nga xam ne mooy réew. Waaye nag moom monsieur Suzoué nekk na koo xam ne am na connaissance lool ci li jëm ci wàllum gàncax, waaye rawatina li nga xam ne par exemple day yëngu ci wàllum traitement, parce que macha Allah, ci wàllum peau moom waa Chine dañ ko cee doy lool lool. Nga xam ne képp koo xam ne am na problème peau, ci moom lay dem mu expliquer ko. En même temps mu bokk ci entrepreneur yi nga xam ne dañoo baax lool, yéwén lool, waaye bokk ci entrepreneur yi nga xam ne ay visionnaire leen, nga xam ne ñoom dañuy participer ci lépp loo xam ne koom-koomu àdduna bi la, voilà, mi intérêt général, ñoom dañ ciy participer. En même temps mu bokk ci 10 nit yi nga xam ne tànn neen ko, ràññee ko ci ñi gën a baax, moom monsieur Suzoué. Léegi ngay seen nag suñu côté droite mooy suñu logo. Ñun foo ko gisee rek mën ngaa xam ne ñii moom, voilà, mooy waa Longrich. Suñu logo moo nekk noonu, comme ni ngay xàmmee Wave ak Orange Money. Site bi ci suuf nag, bu la neexee mën nga cee jaaree comme moyen wala boog comme processus boo xam ne mën nga fay jaaree pour wut say recherche. Yow mi nga xam ne yaa ngi toog di ñuy déglu, bu la neexee mën ngaa tapé www.longrich.com pour nga wut ay renseignements yi leer te wóor, macha Allah. Soo xoolee suñu entreprise Longrich nag, ci nan lan lay yëngu? Entreprise day yëngu ci wàllum bien-être et santé, mooy loo xam ne da lay jox nekk bi baax ak wér-gu-yaram. Waaye suñu entreprise day yëngu ci wàllum cosmétique, nii loo xam ne day defar peau te lu nekk lu naturel. Suñu entreprise day yëngu ci wàllum textile, mi ay yére ak ay dàll yu mucc ayib lool. Waaye day yëngu ci wàllum immobilière, mi wàllum suuf. En même temps day jënd suuf di ci tabax, en même temps day jënd suuf di ci bay pour li nga xam ne moom lay defaree li nga xam ne mooy produit Longrich. Day yëngu ci wàllum ameublement, mi lépp luy taaral kër, lépp luy rafetal kër, ay fauteuil ak ay décoration yu mucc ayib. Day yëngu ci tamit ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee éducation financière, muy jàngal nit ki ban yoon nga war a jaar pour wut alal, waaye soo wutee alal ba am alal, nan ngay def ba mën a sàmm sa alal. En même temps day yëngu ci wàllum technologie bi, ay téléphone ak ay chargeurs yoo xam ne daa mucc ayib lool, dëppook jamono lool, nekk téléphone yoo xam ne macha Allah dalay protéger ci endroit bi nga nekk. Lépp loo xam ne lu lii dégagé wul comme onde négative, da koy capturer, en même temps di ko neutraliser. Ba pare di la préciser ne la moom am na neuf centres de recherche à travers le monde. Yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy suivre, nga bàyyi ci xel bu baax. Mi neuf centres yi nag, bu ñu la ko waxee, ñu ne la cinq yi mu mooy ñi nga Chine, mi cinq usines yu mag a mag. Deux yi nekk li nga xam ne mooy États-Unis, benn bi nekk Japon, benn bi nekk fii Afrique au niveau de Nigéria. Soo xoolee nag, yi bokk na ci usines yi nga xam ne ñoo gën a mag fee ci Chine.
Mu nekk 84.0, mais actuellement mu ngi ci 85.0, parce que boo xoolee lii ngay gis, dañ ko protéger, mi environnement bii ngay gis, gàncax gii ngay gis, ñoom ñoo ko fa bay. Ndox bee ngay seen, ñoom ñoo ko wàq ba jóg, mu nekk ndox bu set bu sell. Fii avion du ko tiim, hélico du ko tiim, dara du ko tiim, parce que dañ koo protéger. Boo xoolee biir bâtiment yi, 80 % yi ay robot la, 20 % yi ay nit la yoo xam ne nit professionnel, nit am classe la, nit yoo xam ne voilà, Yàlla da leen may lool ci wàllum xam-xam di saytu produit bu bi nga xam ne par exemple nit ki da koy utiliser, macha Allah. En même temps, boo xoolee suñuy certification moo nekk nii. Boo xoolee, am nañ neuf certification internationale, waaye am nañ plus de 2000 certification locaux. Certification yi nag, benn bu ne am na lu muy prouvé, maanaam buñ ci cité ñett rek day doy, parce que boo xoolee am nañ fi certification bi wane ñun jullit yi war nañ mën a utiliser produit Longrich te duñu yàqal suñuy ngëm, duñu yàqal suñuy jaam Yàlla, duñu yàqal suñuy nekk dara. Même boo xoolee, amaan nañ fi certification bu ñuy wax FDA, parce que xalal mooy lu dagan. Certification FDA pour américains yi ñoo ko moom, parce que li tax mooy da ngay gis ne Amérique ak Chine, ñoom ñaar dañoo ne ci li ñuy wax rivalité, concurrence idéologie, mooy ñoom ñaar dañuy xeex xew xel. Mais d'après li nga xam ne par exemple jot nañ koo gis, gis nañ ne États-Unis dem na ba ki nga xam ne mooy monsieur Suzuki convaincre na ko ci produit yi nga xam ne mu ngi koy fabriqué, mu nekk produit de qualité, produit bio naturel, produit yoo xam ne macha Allah daa baax ci am réew, waaye nag day développé li nga xam ne mooy am réew, parce que koom gu ca nekk moo tax. Moo tax boo demee États-Unis da koy fekk li nga xam ne mooy entreprise bi ñuy wax Longrich. En même temps, ñu amaat benn certification bu ñuy wax ISO 14001 bi wane ne produit Longrich ci gàncax la jógee, waaye nag di yàqu ci suuf si dara, parce que nag gàncax gi lu la lan la, maanaam gàncax leen ko defaree, te gàncax ku xam ku ne xam ne suuf la. Kon suuf boo ko sànnee suuf du yàqu ci suuf si dara, da koy gën a naatal au contraire. En même temps, boo xoolee lii, dañ ne la Longrich nag moom nekkul ne moom day liggéeyal boppam képp, mais day liggéeyal en même temps yeneen marque yoo xam ne ñu ngi ci biiram, parce que boo xoolee marque bi moom la ñuy wax marque Sensodyne, pâte dentifrice la boo xam ne ñi nga xam ne par exemple dañoo am problème carie dentaire, ñoom ñoo koy faral di jël. Boo leen laajee, dañ naan la pâte bu baax la, mais soo leen laajee ndax voilà ku ko defar, dañ naan la xamuñu ko. Waaye nag soo leen laajee, dañ apprécier lool ne la pâte bi moom pâte miracle la. Moo tax Longrich, macha Allah. En même temps, am nañ fi yeneen marque yoo xam ne mooy yii ngay seen ci télé rose bi nii ci suuf jëm ci suuf, da ngay gis ne seen xaaju produit Longrich moo koy liggéey ba mu mat sëkk, mu jébbal leen ko, ñoom ñu wut yeneen partenariat yoon defal seen lépp ba mu mat, ñu daal di koy joxe, di ñu ko jaay. Yee ci kaw nag, seen lépp Longrich moo koy liggéey ba mu mat sëkk, muy Avon nag, voilà, GSK, Tesco, Lion Extra, seen cinq, seen lépp produit, seen lépp Longrich moo koy liggéey, jox leen, ñoom ñu taf seen marque, commencé di fi di jaay. Moo tax Longrich ñu ne c'est l'usine des grandes marques. Mais en 2009 nag ci la commencé jot li nga xam ne mooy licence officielle bi nga xam ne moo koy permettre mu mën a def vente directe. Nga xam ne nag ba mu ko jotee nag, lan la wax? Mooy damay defar li nga xam ne mooy ay produits, jox ko ñi nga xam ne dañoo engagé, dañoo gëm seen bopp, dañoo xam seen bopp, waaye nag xam lañ bëgg, waaye xam fa ñu jëm. Mu ne ñooñu lay jox produit yi, ñoom ñuy jël di consommer, di am wér, di am xaalis, en même temps di moom seen bopp. Loolu moo waral tey ji boo xoolee entreprise Longrich mu ngi tasaaroo ci àdduna, parce que mu ngi ci plus de 200 pays yoo xam ne nit ñi dugg nañ ci. Voilà, en même temps am na fa ay boutique yoo xam ne macha Allah, ak dëkk yoo xam ne seeni état ñoo ko autorisé, nangu ko. Pour lan? Parce que nag daa baax ci am réew, comme ni ñu leen ko waxee. En même temps, boo xoolee ci loolu nag, entreprise bi tamit jël ab motuwaay bu mat sëkk gannaaw bu mu amee société boo xam ne daa sakkan lool. En même temps jël société bi nga xam ne ñoo engagé lool, moom mu jël ay matuwaayam, bés bi Yàlla sàkk mi defar lu tolloog plus de 2000 gammes produits. Yii mu jëmale ko ci wàllum santé mi, wàllum wér-gu-yaram gi, lii mu jëmale ko ci wàllum soin corporel, ay yére ak ay dàll, yii mu jëmale ko ci wàllum hygiène, entretien, yi defar nit ki biiram ak bitim, yeneen mu jëmale ko ci divers et autres. Mu nekk mbir yoo xam ne mbiru exceptionnel la. En même temps, boo xoolee série cosmétique, dañ ciy am lu ñuy tuddee savon bambou noir, nekk savon boo xam ne macha Allah daa baax ci tache, baax ci heure, baax ci xam, baax ci acné, baax ci peau morte, waaye baax ci peau de grasse. Yow mi nga xam da nga am xetu yaram, boo koy jël, macha Allah. En même temps mu defaraat beneen pâte boo xam ne pâte bu mucc ayib la, gën a garaaw pâte Sensodyne, nga xam ne da lay traité lépp loo xam ne traitement la ci sa biir gémmiñ, maanaam infection, mauvaise haleine, carie dentaire, lépp loo xam ne taw la ci biir gémmiñ, ñu éliminer la ko ba mu set. Waaye nag pâte bi yemul foofu. Bu fekkee da nga am li nga xam ne mooy ay tache sa kanam, mu ne wan nga ko def di ko defee gommage, mu effacé la say tache ba mu set wecci. Bu fekkee ne par exemple da nga am estomac, guddi gi mu daani la, tàngalal ndox, toqal ci, yëngal mu tas, nga naan. Nga am dagg-dagg, laal ci mu wér. Nga am hémorroïde externe, mu ne boole ko protège slip, mu tàggale la ak moom. Yow mi nga xam ne par exemple da ngay gis ne da ngaa soxla bain de femme, voilà, da nga bëgg wàllum intimité, ngay bëgg ni neex te yàgg, macha Allah, del jël li nga xam ne mooy pâte dentifrice bu Longrich, nuggalal ndox ba mu nugg rek, nga daal di ciy toog, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Pâte la boo xam ne daal pâte miracle la, macha Allah. En même temps, boo xoolee di témoignage ak kii, boo xoolee kanamam avant après, savon bi la jël, mu pare mu jël li nga xam ne mooy diw rajeunissement bi, macha Allah, mu nekk élément bu exceptionnel.
En même temps boo xoolee yow mi nga xam da nga am kento, kento nag ñett koy am: kii laal gel wala kii laal eau de javel wala kii xeesal. Mu ne jëlal crème mais say loxo dana set, dana nooy, en même temps boole yor benn teint boo xam ne macha Allah. Yow mu am ay rew, mu ne jëlal li nga xam ne mooy crème mais savon bambou noir lait SOD, mu tàggale la ak say rew, mu tàggoog yow. En même temps yow mi nga xam ne à tout moment yaa ngi gis ay taches yoo xam ne day arrivé que dama ko ñëw, mu ne del jël li ñuy tuddee savon bambou noir, pâte dentifrice bu Longrich ak lait SOD, nga boole ci thé vert, incha Allah nga am ci résultat yi mucc ayib. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa lonet, mu ne jëlal li nga xam ne mooy lotion rajeunissante, waaye nag na nga ci boole li ñuy wax savon bambou noir. Waaw, bu incha Allah nga gis sa lonet yooyu day dëñ. Yow mi nga xam ne sa kento yi nag kenn xamul nu mel, daanaka dafay xaw a ñàng lool, mu ne jëlal crème ak huile de serpent, jox la benn couleur boo xam ne daa unique. Yéen ñi nga xam ne yéenay sopp sëñ Babacar Sy wala ngeen nekk sopp bëgg fàllu, mu ne la nag jëlal si produit mooy ñi nga xam ne seen kanam dafa am cere wala boo commencé naa gaynde, ñu tuddee leen mère gaynde, mën ngaa jël lotion rajeunissante bi ak savon bambou noir, crème main, huile de serpent, pâte dentifrice Longrich ak lait SOD, nga tàggoog li nga xam ne mooy gaynde googu noonu. En même temps nekk loo xam ne macha Allah sa teint bi nga amaat sa teint bi nga xam ne moom nga sàkkoon, moom nga yoroon, mu nekk teint bu mucc ay, teint bu lisible. Lii leen tënkal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum cosmétique. En même temps boo xoolee am nañ tamit yoo xam ne daa jëm ci wàllum complément alimentaire, muy lan? Li nga xam ne par exemple day renforcer, parce que complément alimentaire nag du médicament. Médicament ku feebar koy jël, mais complément alimentaire ku feebar ak ku feebar yëpp mën leen di ko jël, parce que daa nekk élément yu exceptionnel. Mu ne bu fekkee ne da nga am problème yax yi métti wala ndigg li métti wala tànk yi métti, mu ne del jël calcium, baax na ci yow. Yow mi nga xam da ngay gis baax di nga da ngay yittewoo fer, del jël calcium. Yow mi am problème mu nelaw, del jël calcium. Yow mi nga xam ne yaa ngi def sport, del jël calcium boole koog li nga xam ne mooy arthrose. Mu ne la dana la muccal ci li nga xam ne mooy rhumatisme ak arthrite, dana la muccal ci tamit yenn problème yu baree bari ci nga xam ne par exemple day jëm ci wàllum sébile, parce que da la ciy jàppale. Boo xoolee arthro bi lan la? Mooy benn liquide la boo xam ne day renforcer liquide bi, ndox bi nga xam ne moo nekk sa diggante ñaari yax yi, moom lay arthro boobu di renforcer, di la dimbale ci loolu, nga xam ne dana la muccal ci lépp loo xam ne feebar la li ci jëm ci wàllum AVC, arthrose, rhumatisme, arthrite. Yow mi nga xam ne da ngaa yor problème yooyu tamit, sa traitement mu ngi nii. Yow mi nga xam ne da nga am problème nerf sciatique, mën nga ko jël calcium altro, macha Allah, mu nekk élément yu exceptionnel. Yow mi nga xam ne fi ñu la fekk yaa ngi mer, mu ne day jël vitamine C bu Longrich, day renforcer sa système immunitaire, mooy li nga loon séntu ci lekk ak naan gi wala di ko séntu ci fruit te amoo ko ci. Mu ne booy jël vitamine C bu Longrich, dala koy renforcer, te day raxas sa deret ba mu set, di la fajal say góom, di la fajal say damm-damm, di la may sawarte, en même temps di la favoriser nga oyof moom sa bopp, waaye muy raxas sa deret ba mu set wecc, ba pare di la delloo xale, di la dimbale doo gaaw a sonn waaye doo gaaw a màgget. En même temps yow mu nekk ci couple nag di souffrir li nga xam ne mooy impuissance sexuelle, muy tële, mu ne la nag na nga jël li nga xam ne mooy libaawo ak café cordyceps bu Longrich. Kan moom la wax? Mooy ki nga xam ne daa tële te tëleem dab ko, maanaam feebar la, feebar bi da koo dab, doonu loo xam da koo judduwaale nii mu ton ci nit. Mu ne bu boobaa na jël libaawo ak café cordyceps. Libaawo nag day traité góor, en même temps da lay dimbale. Góor rek moo koy jël, jigéen du ko laal fenn, parce que day def 60 capsules. Nan nga koy jëlee? Macha Allah, quatre ngay jël chaque après timis, incha Allah, nga boole ko café cordyceps bu Longrich. C'est du lourd. Yow mi nga xam da ngay nekk sa alaaji wala nga nekk sa soxna, macha Allah, nga gis ne voilà mu ngi noonu, satisfaction bi daal amul ci couple bi, mu ne la jël góor ki na jël libaawo be café bi. Yow mi nga xam da ngay nekk sa soxna waaye da ngay gis ne voilà boo nekk ak moom boo paree da ngay mel ni ku yenu àdduna, mu ne del jël libaawo ak café cordyceps bu Longrich. Yow mi nga xam ne daanaka balaa ngay satisfaire sa soxna daanaka yegg, mu ne na nga jël libaawo ak café cordyceps. Yow mi nga xam ne sa liquide daa oyof, del jël li nga xam ne mooy café ak libaawo bu Longrich. Yow mi nga xam ne sa liquide bi daanaka mu ngi noonu daa xaw a faible de tellement que mu ngi noonu, mu ne mën nga jël libaawo ak li nga xam ne mooy café cordyceps. Libaawo nag góor rek a koy jël, café bi cordyceps nag jigéen ak góor yëpp mën nañ di ko jël parce que ça daa baax. Lan lay traité? Day traité bronchite, mi takk-takk dënn ak mauvais cholestérol. En même temps day développer le cerveau, da lay dimbalee tamit di la rajeunir, di la delloo. En même temps day raxas sa deret ba am set wecci moom en même temps moom café bi. Waaye tamit noonu lay tonifier say reins moom café gi. Waaye nag noonu lay dimbalee bu fekkee ne par exemple da nga am fatiguement général, waaye noonu la lay maye plaisir ci couple moom café cordyceps bu Longrich. Kañ ka tere nag mooy kenn la wala boog ñaar la, mooy kay nàmpal wala ka nekk ki nga xam ne kay nàmpal wala ki nga xam ne daa nekk en état, ñu ne doy ko moytu yow moom noonu. En même temps boo xoolee lii nag gaamu fertilité la. Yow muy ba yittewoo doom, mu ne la yow góor ki ak ku jigéen ki yëpp ñëw leen ngeen def traitement. Ku góor ki ne jël libaawo ak biri éwal, Ku jigéen ki jël maintien Berry Oil ak protège slip, nee na incha Allah bu leen seqaatee enfant dana judd. Libaawoo góor rek a koy jël, maintien jigéen rek a koy jël. Berry Oil nag produit bi complet, góor ak jigéen yëpp dañ koy jël, parce que Berry Oil mooy traité li ñuy wax estomac, ulcère, hépatite, en même temps ba di fulu, ba ci ki nga xam ne day nekk ak alaajem du yëg douleur kese, métit kese. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg a delluwaat, nga bëgg a xatal, maanaam de ko jël yow soxna si, macha Allah, baax na ci yow lool. Yow mi nga xam ne par exemple da nga am absence de règle, retard de règle, infection, kyste, mu ne del jël li nga xam ne mooy protège slip bu Longrich. En même temps da lay traité odeur ovarienne, macha Allah, da lay dindi lépp loo xam ne bokkul sa biir, mu génnee ko moom set wecci. En même temps yow mu bëgg a wàññeeku, mu ne del jël thé vert, wala ngay lekk mi yéex a res, del jël thé vert, wala nga am ballonnement wala ndoxu siti, wala ngay seere, wala mooy nga ngay seere, wala nga am puli, wala nga am li nga xam ne mooy hémorroïde interne, mu ne del jël li nga xam ne mooy thé vert, mucc na ci ayib lool. Thé vert nag élément la boo xam ne day raxas sa deret ba mu set, élément bu mucc ayib la, élément bu efficace la, nekk mbir moo xam ne macha Allah. Yow mi nga xam ne sa biir day yuuxu à tout moment, dee ko jël. Yow mi nga xam ne da nga am biir bu rëy bu nga def ventre plat, dee ko jël. Waaye nag yow mi am graisse bu bari, del jël, del ci boole li nga xam ne mooy thé rose, voilà, mu wàññil la sa graisse naturellement, nga bëgg dem ba fa yem fi nga bëgg a yem, mu daal di la téye, garder la, nga commencé ko sa activité. Yow mi am tension wala nga am diabétique, mu ne li nga xam ne moom nga war a jël mooy lii di thé marron, day yemale sa tension ba mu yem, mu génnee la trace diabète ba mu set wecc, mu tàggale la ak moom. Yow mu yittewoo karaw, fu ñu la fekk yaa ngi muuru, douzaine kal yaa ngi ko yor, yaa ngi def loolu ngir lan? Parce que mënoo am karaw. Mu ne la jëlal shampoing 209 booleeg huile de serpent bu Longrich, incha Allah sa karaw dana nooy, dana gudd, en même temps dana lisse, dana sax, te ku la gis dana xam ne yow mi yaa ngi utiliser lu naturel. Sa bopp daa karaas, jëlal shampoing 209 booleeg huile de serpent bu Longrich. Sa bopp daa leel, jëlal shampoing 209 booleeg huile de serpent bu Longrich. Élément la yoo xam ne élément yu exceptionnel la. Moo tax boo xoolee dañ naan la ñaari huile moo am, huile gel ak huile sérum. Huile sérum bi nag moom mooy bi nga xam ne mooy ànd ak shampoing 209 pour mu traiter la sa cheveux. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a hydrater sa peau, mu ne day jël huile gel bi, baax na ci lool. Yow mi bëgg a massage tamit, huile de serpent bi noonu la ci aaye, muy huile serpent sérum bi. Même ci couple yi tamit noonu la ci aaye, moom huile de serpent sérum bi. Moo tax élément la boo xam ne élément bu exceptionnel la. Yow mi nga xam ne par exemple da nga bëgg a dund dund goo xam dund gu fiable la, nga am li nga xam ne mooy wér, am sa temps, macha Allah, di doxal say activité comme nu la neexee, voilà, bëgg, voilà, dootoo jaar hôpital lu baree bari, wala soo fa jaaree da ngay gis ne la ngay wuti mooy wuti ay papier pour ay renseignement kese. Waaye nag mu ne la loolu fekkee moom nga bëgg, da ngay ñëw nga saxoo gobelet alcalin bii nga gis ne moo ne ci affiche bi, parce que soo ko gisee da ngay jàpp ne tarmus mais du tarmus. Lii dafa am ay kubéer yoo xam ne dafa am ay xeer yoo xam ne ñooy purifier ndox mi, ñooy changer ndox bi, rendre ndox mu nekk ndox bu alcalin, parce que gobelet bii ndox rek lañ ci def, duñ ci def ataaya, duñ ci def café. Moo tax mu nekk élément bu exceptionnel. Boo xoolee dañ naan la ñetti façon ndox mooy am, mooy ndox bu acidité, ndox bu neutre ak ndox bu alcalin. Ñetti ndox yi benn bokkut ak sa morom. Ndox bu acidité ñun moom la ñuy naan, moo tax bientôt ñuy feebar. Voilà, ndox bu neutre nag mooy ndoxu Kirène nag ndoxu CO extra, mooy ndoxu Casamance. Yooyu moom daanaka dàqul la feebar, indilu la feebar, da nga koy naan uniquement pour naan. Beneen ndox bi nag mooy ndox bu alcalin, moom da koy naan mu dàqal la feebar, te feebar bu ñëw mu daal di ko éliminer, mooy l'eau bi nga xam ne mooy jóge ko ci gobelet bi wala l'eau bi nga xam ne hôpital ak nga koy jaay, nga xam ne boo ko amee, macha Allah. Moo tax docteur bi di ci wax naan aucune maladie, y compris le cancer, ne peut exister dans un environnement alcalin. Amul benn feebar, rawatina li ñuy wax cancer, du dund mukk ci milieu bi nga xam ne ñoom ñu ngi utiliser lii di gobelet alcalin wala ndox bi nga xam ne dafa alcalin, parce que li tax ndox boobu noonu dafa am ay ferñeent yoo xam ne mucc ayib la, ay nutriments ak suppléments yoo xam ne macha Allah, nga xam ne day changer li nga xam ne mooy waroon a am ci sa biir te amu ci. En même temps day dindi lépp loo xam ne lu bon la, loo xam ne dafa ànd ci ndox bi wala dafa ànd ci sa biir, ci lekk gi ak naan bi, mu éliminer la ko ba mu set wecc. Moo tax mu war ci père de famille ak mère de famille ak ku mën a doon, mu war a gàndaayoo li nga xam ne mooy gobelet alcalin, parce que nekk na mbir moo xam ne mbir mu exceptionnel la. En même temps l'Organisation mondiale de la santé tamit muy wax ak yéen jigéen ñi. Lan la wax fii? Jigéen ñi lay wax, nee na jigéen ñi seetlu neen at bu Yàlla sàkk lay faatu ñoom ñoo ci ëpp. Te lu ko waral nag lenn képp la, mooy la nga xam ne ñoom ñëpp ko niroole bokkale ko. Te lu ko waral mooy serviette yooyu noonu liñ bokkale, mooy li nga xam ne moom leen muy utiliser bu ñuy gis baax. Nga gis ne voilà, seen serviette yooyu ak couche yooyu noonu ñuy takk moo leen di jox yenn feebar yu bari, en même temps moo leen di jox feebaru cancer de col yi nga xam ne par exemple mu ngi fréquent lu baree bari. Boo xoolee seen serviette yooyu nag, lii dañ ko defaree carton yi ak mbalit mi, dañuy jël wal ko ba mu mokk, ñu coloré ko, voilà, di def ci couche, def ci serviette. En même temps nga koy takk, sa kanam day tàng, day am infection, di am perte blanche, di am perte jaune, di am fibrome, di am kyste, di am retard de règle, absence de règle, di am règle douloureuse, di am yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi noonu dund sa yaram. Moo tax ci loolu nag entreprise bi indil ñu ay matuwaay mucc ayib, na la yow ku jigéen ki nga xam ne yow nga yaa ngi am sa xel, en même temps yaa ngi xalaat te bëgg nga lu baax te bëgg ngaa mucc ci li nga xam ne mooy yooyu ngay dégg, mu ne del jël serviette yi di ngay tuur daa bari, mu ne jël bu volet bi benn nga ciy jël.
Waaw, 24 heures amul changé ka changé, benn rek ngay jël. Voilà, lépp loo mën a xam ci deret dana ko mën a observé. Yow mi nga xam ne li ngay tur yam, del jël bu bële bi. Yow mi nga xam ne jànq nga, mu ne del jël bu rose bi. Waaye yow mi nga xam ne ku góor nga wala ku jigéen, mu ne del jël protège bu Longrich, parce que nag dalay traité lépp loo xam ne voilà dafa nekk sa biir te bokk ci, mu dindi ko ba mu set. En même temps, bu fekkee da nga am retard de règle wala prostate wala infection, mu traité la ko ba mu mucc ayib lool. Soo xoolee serviette Longrich nag, dafa am lu ñuy wax bandeau vert. Bandeau vert bi dafa am ñetti éléments yu l'essentiel yi ci nekk. Ñu naan ko infrarouge, dana ten mi genre appareil boo xam ne day détecté lépp lu bon lu ne sa biir, ak li ñuy wax biomagnétisme ak aimant la, da koy xëcc jox ko añoo añoo, daal di koy rey, neutraliser ko. Lii moo nekk ci li nga xam ne moom leen mën a tënk ci présentation entreprise bi ñuy wax Longrich, maanaam ci présentation des produits. Léegi nag li ci des mooy d'après li nga xam ne jot nga ko dégg yow buñ la
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan suite boobu. Taalal.